Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm ak tawfiqi àdduna ak alaxira. Donc ñu ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci sun bunt boobu tey ba tey di waxtaani koor, waaye ñu toll ci ngëneeli jëf ci biir weeru koor, jëf yi nga xam ne ab jullit war na ci mën a gën a góorgóorlu ci jamono ju ne, waaye rawatina ci weeru koor, ndax kat jëf yooyu yemul ak jëf ci weneen weer wudul weeru koor. Tey fi ñuy tàmbalee mooy li ñuy tuddee qiyaamul layli, mooy julli guddi, qiyaamul layl. Démb waxoon nañ ci tuyaaba yi nekk ci jox nit mu lekk ci weeru koor gi, wax nañ tamit ci saraxe ci weeru koor gi, lépp tuyaaba ya ca nekk, baax gi nga xam ne baax na ko ak yonent bi alayhi salaatu salaam nam ko daan defe. Tey bunt bi ñuy dugg mooy buntu julli guddi, muy qiyaamu layl, màggal guddi weeru koor, màggal guddi weeru koor. Weeru koor gi guddi yëpp, mbokk jullit ñi, ëpp na di nelaw, guddi yëpp ëpp na di nelaw. Boo ko mënul def weer wi yëpp, nga koy def léeg-léeg, léeg-léeg nga yeewu ay 4 heures du matin wala ay 3 heures du matin, wala sax léeg-léeg mu jar nga guddee tëdd, mu jar nga guddee tëdd. Comme koor gi moom guddee tëdd yomb na ci lool. Waaw, guddee tëdd yomb na ci lool. Su ko defee boo toogee, yaa xam da ngay waxtaan, yaa xam da ngay attaaya ba ay maanaam luy tolloog ay 1 heure du matin nga commencé julli, dégg nga, def ay naafila, def ay rakka ba 2 heures, 3 heures nga daal di tëdd nelaw, mën a yeewu 5 heures def say xëdd ak yu mel noonu. Wala bu la neexee tamit nga nelaw commencement guddi gi, boo naafila ba pare rek, maanaam boo naafila ay 23 heures yooyu nga daal di tëdd nelaw, nelaw ba incha allah ay 4 heures wala 3 heures et demi yooyu nga daal di jógaat, mën a amaat ay rakka yu baree bari, dégg nga, am ñeenti rakka, dégg nga, am 8 rakka, 12, yow yaa xam ñaata ngay julli ba sonn rek, dégg nga, daal di xaar fajar gi, xëdd, daal di julli sa fajar. Noonu nga jàppoo ko ci koor gi lu baree bari ci ay yoon. Boo ko mënul def weer bi yëpp, nga def ko lu bare bari ci ay yoon. Noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa def ci weeru koor. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Gis nga, yonent bi nee na képp ku taxaw màggal weeru koor gi, dégg nga, ci gëm Yàlla ak fàggu ngëneel, borom bi dina ko jéggal mbooleem bàkkaaram yi mu jiitaloon. Maanaam bi mu juddoo ba tey bàkkaar yi mu defoon yépp la ko borom bi tabaaraka wa taala di jéggal. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan màggal guddi weeru koor, da ka daan màggal ci ay naafila, ci ay naafila. Buñ demee nag ba fukki fan yu mujj ya, fukki fan yu mujj yooyu moom day yee njaboot gi, yee waa kër gi, yee ñépp ñu taxaw di julli ba fajar jot. Mooy xuyaamu layli yi ñuy def ci jàkka yi fukki fan yu mujj ci weeru koor gi, fukki fan yu mujj ci weeru koor gi. Xadis boobu imam Muslim solo na ko. Mbokk jullit ñi, am na geneenuk ngëneel gu nekk ci julli guddi, am na geneenuk ngëneel gu nekk ci julli guddi nga xam ne wax dëgg ak Yàlla lu baree bari ci jullit ñi dañ ko xaw a bàyyi, lu dul ñi Yàlla yërëm, lu dul ñi Yàlla yërëm. Yàlla nañ ci Yàlla boole te boole leen ci. Mooy que ne amut lu gën a gaaw ci far bàkkaaru nit ki julli guddi, te mboolem xeeti naafila yi julli guddi moo ci gën, julli guddi moo ci gën. Julli guddi, mbokk jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne: huwa da'bu saalixiina qablakum, moom mooy manini seen Mooy mani ni nit ñu baax ñi leen fi jiitu woon, mooy mani ni, mooy baaxu, mooy mbaaxu nit ñu baax ñi leen fi jiitu woon, mooy seen mbaax. Te nag fa la nit ñi rawantee, fa la góor Yàlla yi di rawantee. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na benn saxaaba ne ko: Wasalli bil leyli wannaasu niyaam tadxulul jannata bisalaam. Jógal ci guddi gi ngay julli fekk nit ñaa ngay nelaw, nga dugg àjjana ci jàmm. Jógal ci guddi gi di julli fekk nit ñaa ngay nelaw, nga dugg àjjana ci jàmm, nga dugg àjjana ci jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ab xadiis ne julli guddi dana lakk bàkkaari nit ki comme ni sawara di lakke la nga xam ne mooy mat. Julli guddi dana lakk bàkkaaru nit ki comme ni sawara di lakke mat. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne ci salafu saalix la bokkoon. Moom daa jaayoon ab jaamam, dafa am ab jaam bu nekkoon ak moom ci biir këram di ko xitma, jaam bu jigéen la woon, di ko xitma ci biir kër gi. Ba mu yàgg mu jël jaam bi daal di koy jaay ci beneen dëkk. Ba mu yàgg ab diir rek, jaam boobee ba mu jaayoon ci dëkk boobee, jaam bi dawaat dellu si ci moom. Mu ne ko: lu xew yow? Daa mel ni dëkk sàngam laa la jaayoon. Mu ne ko: waaw, ñang ma jaay day duñu ay nit ñu baax, ñang ma jaay duñu ay nit ñu baax, ndax ñoom dañuy nelaw guddi gépp, jóg fajar dong, fajar rek solaatu xayr mu ne noom daal mooy tax ñu yeewu ci seen lal yi pour julli fajar. Mu ne ñoom loolu nit ñu baax duñ def loolu, moo tax man ma dawee foofu ngir dellu si fii sa wet. Kon da ngay gis ne nit ñu njëkk ñi muy salafu saalix, seenuk mbaaxaay gépp loolu da ko daan jëmmal. Am na sax boroom xam-xam bu ne buñ la nee diw sàngam ab jaamukatu Yàlla la, diw de ak am diine, te yow say programme julli guddi bokk ci, nee na dañu lay jay, nee na dañu lay jay waaye nekkoo ko. Maanaam bu ñu lay yaakaare diine naan diw sàngam ak am diine, diw sàngam day nitu diine la ak bëgg diine, te fekk yow sa programme jóg guddi julli bokk ci, nee na dañu lay nax, nee na dañu lay nax. Alxasan, imaamul Xasan Basri rahimahullah, moom da daan faral di wax naan julli guddi tawfiq gu Yàlla di defal ay jaamam la. Maanaam borom bi tabaaraka wa taala moom moo bëgg di jàkkaarloog ay xar kanam ci heure yooyu, ci heure yooyu. Kon sa kanam bu neexul Yàlla, yow bëgg a jóg ci heure yooyu taxul nga jóg, bëgg a jóg yeewu taxul nga jóg. Ñi nga xam ne dañuy jóg ci waxtu yooyu ay 4 heures, 3 heures du matin, fekk ñépp a ngi nelaw, ñu jóg ñoom, dégg nga, di saafonteeg seen borom tabaaraka wa taala. Imaam nee na xar kanam yooyu xar kanam yu Yàlla tànn la, yu Yàlla tànn bëgg a saafonte ak ñoom jamono ba nga xam ne nit ñaa ngay nelaw. Kon boo ca bokkee rek yëgal ne tànneefuk borom bi tabaaraka wa taala nga, santal Yàlla bu baax te kontaan ci loolu. Waaye boo ca bokkut nag, la muy tekki mooy suñu borom tànnu la, te bëgg caa bokk nag taxut nga bokk ca. Kon ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ak góorgóorlu yokk say effort mooy tax am mën na am nga bokk ca. Mbokk jullit ñi, borom bi tabaaraka wa taala nee na tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Borom bi nee na ay jaama ngi nii yoo xam ne dañuy soril seen wet yi ci seen lal yi bu guddi gi xaajee, di julli, di sëgg, di siggi, di ñaan seen boroom. Te bu nu xëyee wërsëg wi leen Yàlla wërsëgal dañ koy bokk ak doomu aadama yi. Allahu akbar. Ñaari mbir, ñaari yëf. Waaw, dañ guddi gi fa nelaw yi dàqe, fa nelaw ya neexe, dañ naan bërët ci seen kaw lal ya, dugg ci ndox mi jàpp, daal di tàmbale sëgg ak siggil ñeel seen boroom, fekk nit ñaa ngay nelaw. Te bu nu xëyee wërsëg wi leen Yàlla dénk dañ koy bokk ak doomu aadama yi. Allahu akbar. Moo tax Yàlla mu ne falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ayn. Borom bi nee na bakkan yooyu, xeeti doomi aadama yooyu, Yàlla nee na li ma leen dencal ëllëg yomal qiyaam, cey buñ ko xamoon, neex na neexaay te baax na baaxaay goo xam ne xelu doomu aadama mënu koo xalaat, xel doomu aadama mënu koo jàpp. Kon yal na nu Yàlla tabaaraka wa taala xiirtal mbokk yi, oyofal sunu yaram bañ mën a jóg guddi di def ay naafila, di julli, rawatina ci weeru koor gi. Beneen jëf joo xam ne baax na lool ci weeru koor nit ki di ko def mooy li ñuy tuddee jàng alquran. Jàng alquran, waaw, jàng alquran.
Njàng alquran tamit lu baree bare ci doomi aadama yi tamit, mbokk yi, rawatina jullit ñi, sàggane nañ ko. Lu bare ci ñoom sàggane nañ ko lool. Waaw, niveau doomu aadama yi ci alquranul karim faible na ba jéggi dayoo. Moo tax yonent bi muy wax wax ju maanaam muy ñaxtu ci borom bi, wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi taxadu hadha alqurana mahjura. Gis nga, yonent bi mooy ñaxtu ci suñ borom, di jooy naan borom bi sama xeet maanaam jàpp nañ alquran ji daal di koy gàddaay wan ko ginnaaw. Ndeysaan, gàddaay nañ alquran wan ko ginnaaw, wan ko ginnaaw, bàyyi ko fi, jànguñu ko. Te wax dëgg ak Yàlla, man jàpp naa ne jaam bi du layoo ci kanamu suñ borom tabaaraka wa taala lu gën a rëy am sa njaboot jàngaloo leen alquran. Ab jaam du layoo ci kanamu suñ borom ëllëg yowmal qiyaam am sa njaboot yar leen bañ màgg te kenn ci ñoom mënta ubbi alquran jàng. Man dama jàpp ne layoo du gën a rëy loolu ci kanamu suñ borom ëllëg yowmal qiyaam. Waaw, te ci jamono jooju góorgóorlu nga fexe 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 ba sak njaboot yow lépp luy ab livre ci àdduna bi buñ ko ubbee, waxuma la jàng ko, mais man koo jàngale. Waaw, loolu ak gàcce la war a doon ci ab jaaw ci waajur. Waajur bu nekk war ngaa sëngeem am kersa lool ci loolu. Waaw, ndax kat yow nga yor say njaboot, yor luy war a tolloog ñetti doom, ñeenti doom, dégg nga, ñett ba ñeenti doom, suñu borom wërsëgalal la ko te laaju la ci dara, dégg nga, nga sakk def say sacrifice, xar sa tànku tubéy, yóbbu ci école yi gën a cher, di fay, dégg nga, di jubbanti, di orienté, dégg nga, lu nekk nga koy daj ba xale yi màgg, jàng ba dugg ci université yi wala àgguñ sax université, waaye seen capacité ci wàllum njàngum tubaab mi àgg na ba ci livre bu ñu ubbi, téere bu ñu ubbi ci téere tubaab bi, waxuma la man koo jàng, waaye far sàll sax man koo jàngale, man koo jàngale. Te téere borom bii nga xam ne moom lañ leen di laaj, kenn ci ñoom ku ko ubbi dañ la ciy jàngal faatixa bu set wicc sax mënuñu koo jàng. Loolu gàcce la, loolu dafa ruslu. Loolu kenn ku nekk, waajur bu nekk war ngaa sëngem ci loolu, te nga waajal nag ana looy tontu sa borom ëllëg yowmal qiyaam bu la Yàlla laajee ana noo defoon ak alquran ji. Loolu waajur bu nekk war na bàyyi xel ci loolu. Mbokku jullit ñi, nañ leen teg suñ baaraam fii ba ëllëg bu ñëwee ñu continuer ci waxtaan jëmmi alquran ak am solo bi mu am solo ak relation alquran ak weeru koor. Ëllëg suba ak jàmm wala lundi incha allah bu sanwaat ñu dugg ci loolu. Noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.